La yumakkinanna lahum diinahum. Ku Yàlla def la nga yor mën a dox, bul defa ni yow a taalibe bu mu ci mën a doon nga am foo féete sa kilif, jàppal ni sa tarbiya rekk ngay def, waaye keneen jiitu na la fi te xamoo fu mu mujj. Benn boo def, kenn ngi fi def junneem te xamagul fu mu jëm. Am na koo xam ni la ngay def pour moom sa sagu bopp la, waaye du pour moom. Moo tax benn mbokk fan yi dafa ñëw ci man ni ma njaboot nu muy servir kilifaam. Ma ni ko erreur bu jëkk baa ngi ci jàpp ni war ngaa mën a servir sa kilifa, ndax ku xamagul ndax mat nga njabootam déet, doo wut a servir. Ma ni ko te ku nekk ak kilifa bul sédd sa bopp ci moom, ndax ku sédd sa bopp doo doyle. Kon nag boo nekkee sa kilifa bàyyi ko mu sédd la. Ma ne ko waaye li war a nekk sa farata mooy sellal sa pas-pas ba lu jóge ci sa kilifa bu tolloog yow rus la fa jéggi. Boobu moo am solo. Moo tax diwoo ma responsabilisé, diwoo ma jox nangam, diwoo ma sant, def ko titre amul sens. Sellalal sa pas-pas rek ba lu jóge ci sa kilifa bu ñëwee ba tolloog yow pas-pas ba tax du la fa romb. Jeex na. Te boo koy def nag bul sàkk nit ñi xam ko, def ko rek xaalisan li wajhillah. Waaw, tax na kon nag loolu rek la ñu bëggoon nit ñi bàyyi ko xel. Bu ñetteel ba nag mooy foo toll rek ni ko mag ñi daan wax di yeeslu. Yii ma leen wax yëpp ci beeslu la dugg, waaye foo toll nag ngay yeeslu. Lu am solo la, waxin la. Waaw, ndax yonent bi dafa am lu mu wax a wax. Dafa toog ak ay nit ni leen ana seen diine. Ah, yonent bi dafa toog ak ay nit ni leen ana seen diine. Ñu ni ko ah, ñu nga cay def lu ñu mën. Mu ne xanaa bu fa nekkee. Waaw, ñu nga cay def lu ñu mën. Mu ne xanaa bu fa nekkee. Ñu ko ya rasulallah, lu tax? Mu ni seen diine fay na. Mu ne nag ku yor sa diine baa nga yor sa pas-pas ba mu fay te yëgoo ko, am na waxtu woo xam ne bu jotee te fay lewoo rek nga ñàkk jabar. Xaxin na de. Waaw, ku yor sa kilifa baa nga yor sa pas-pas baa nga yor sa diine ba mu fay, am na waxtu wax ne bu jotee te fay lewoo rek nga ñàkk sa jabar. Waxin la. Waaw, waaw, waaw. Bu ko defee kon nag waxin la rek ci ni kenn ku ne bul wóolu la nga yor ba mu jeex, defal la nga mën rek, yeesal sa yéene rek, la ca des nag nga bàyyeeg Yàlla, bàyyeeg yonent yi, bàyyeeg ñu baax ña nga yaakaar. Mu mel ni boobu nag man mii di wax ak yéen ca laa dugg, yéen ñi ca ngeen dugg. Amul kenn ci ñun ku war a foog ni def nga dara, baa nga yëg ni am nga dara, baa nga yëg ni yegg nga fenn. Ah, bu ko defee kon nag nañu jël pas-pas ñu yeesal ko, jël taxawaay yi ñu beesal ko. Li Sëriñ Cheikh wax ni kat seen borom sonn na ba noppi, waaye xam koy jaar ba jëriñoo ko ci def boobu kat war nañ koo delloo. Bu ko defee boobu rek laa bëggoon ñun xale yi